Ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Papis Xarañ Lo new fi.
Foofu coow li bari na.
Coow li bari na.
Trop.
Nee nañ digganteem ak Modou Lo mi ngi jóge ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw, man mi jot naa rumeur yooyu. Je ne vois pas, dama gis lu xaw a incohérent tuuti, mooy Modou Lo Siteu taxaw na, Papis tukki na. Man dafa am incohérence ci man parce que avant muy tukki, première face to face, Papis était là. Ñëwul, lan moo tax? Jot naa version wu Papis Xarañ Lo, Ama Baldé. Bon, combat Ama Baldé ba Modou Lo, ca la joteem ak Modou Lo amee. Maanaam peut-être que après combat bi, certains disent que Modou Lo dafa am yu mu découvrir ci Papis. Wallahu a'lam.
Xamoo.
Yàlla moo xam. Mais pour man, même si c'était le cas, pourquoi Papis di ko def? Papis ànd nag Modou Lo gàtt gàtt 15 ans. Modou Lo Balla Gaye 2 ba moo gënoon a critique. Bu fekkee xaalis moo tax la ñu wax ni Papis def nangam, diggante Balla Gaye ak Modou Lo ci la waroon a ëppee xaalis kon.
Ci li gars yi wax.
Waaw, ci li gars yi wax. Gris Bordeaux bëggoon daan Modou Lo, Lac de Guiers bëggoon daan Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang bëggoon nañ daan Modou Lo. Donc pour man, jàpp ma ni wala gëmuma ne que Papis est un traître. Je ne le crois pas. Pour dire vrai, ah.
Wallaay dëgg la.
Papis xam naa ko lu tuuti ci kanamu Modou Lo. Papis Diegane xam naa ko, mu nekk un boy très loyal et fidèle. Donc Ama Baldé la doon jàppale ci combat bi, affaire bi kalaate, Modou Lo bàyyi ko. Yàlla rek a xam, mais gëmuma ko man. Papis n'est pas un traître. Je ne le défends pas, hein, Mais c'est un boy que j'ai côtoyé.
Wallaay dëgg la.
Mooy boy bu ñime dëgg, boy bu xaat, boy bu gëm ndey boppam.
Waa buur.
Non, dama bëgg a tudd wax bi, wax bi leer. Xam man affaire Papis boobu ba tey waxuma ci.
Mais buur.
Non, dama kii quoi.
Non, bul saa.
Waaw, boy bi du traître quoi. Donc lan moo ko gêné ba mu dem? Modou ne doit pas se laisser faire. Modou, Papis fiisam la. Du sax rakkam, mais doomam la, fiisam. War na am lu am Modou xëcc ko ne ko yee bul ma fontoo, nañ dem. Papis aussi, bésu Siteu warta tax mu moytu Modou Lo, ndax bu xamee Siteu ak keneen ku dul Siteu, Modou Lo moo tax.
Dëgg la.
Donc xamaguma toutes les vraies raisons. Maa ngi ciy jot ay rumeurs. Certains dem sax ba toll ci Papis bu ñëwul ci combat bi dañuy daan Modou Lo. Dégg naa am na ñu ko wax, seetaan naa ko ay live. Papis bu ñëwul ci combat bi dañuy daan Modou Lo. Bi Modou Lo, bi Balla Gaye di daan Modou Lo, Papis était là. Yooyu ay wax la.
Bu waree daan rek day daan.
Waaw, man gisuma seen relation ci Papis. Modou Lo daan na combat yu bari soog a xam Papis, du dëgg. Waaye xëj na dañ ko gisoon ñu ñëpp, mu nekk benn relation bu rafet, di benn relation bu nice, di benn relation boo xam ne vraiment Sénégal yëpp ko apprécié woon, du dëgg. Donc nag Sénégalais du bàyyi weer ci benn fan. Waaye pour man, relation Papis ak Modou Lo nekkul relation bu war a jeex.
Nekku relation bu war a dagg, parce que bu daggee mbaa mu jeex rek, ñoom ñaar seen défaite la. Parce que amaana ba ñuy ànd am nañu bëri ñoo xamante ne que bëgguñu Papis fi mu féete Modou Lo, buñ soñoon du ko féete, du dëgg. Donc bés bi dafay passé. Siteu gaayinam la, Modou gaayinam la, waaye Modou tey bu guerre taxawoon ne Papis, image bi may gis ci moom mooy l'image d'un vrai chef de guerre, mooy bu Modou Lo xewlee nga ñëw taxaw ci wetam. Donc on espère que, man j'espère que fii balaa le 24 Papis dina ñëw, parce que am na un rôle bu mu ci joué. Grand As wax na ko barki dem nekk ci face face, gis nañ ci yoo xam ne bu fi Papis nekkoon du am. Donc mën na organiser Modou Lo, xam na, macha Allah, bët bi ak gis-gisam baax na ci làmb. Donc Papis, le 24 da nga war a ñëw. Xaw ma nooy jàkkaarloog Siteu biir arène nationale, mais da nga war a ñëw, du dara, làmb la. Sadio Mané football na ci équipe, xëy daje équipe bu ñoom Gana Gueye, football ñu ba mu jeex, xëy daje équipe nationale. Gars yi nañu teg foofu làmb duudu. Donc Papis, retrouve ton Modou Lo, ngeen dem le 24, lu leen Yàlla may ngeen jël, duudu.
Am na solo. Waagaan, balaa maa tëj, benn lu ndaw, Balla Gaye alias Fawzeyni da doon ngénte démb.
Ngénte démb la woon, Simba.
Di ko wax doom ji Yàlla na màgg ba teral ndey ak baay.
Abdou Aziz mu ndaw.
Abdou Aziz Ndiaye bu ndaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak waajuram yëpp. Mais buur, ngénte bi neex na, macha Allah, lekk yi bari na, naan yi doy na, xaalis bi bari na, yooyu yëpp baax na, macha Allah. Mais dafa am alarka bu dox digganteem ak Sa Thiès, te nit ñi ñu ngi koy nëbbu tamit. Waaye xam nga problème mu famille, na si nit ñi di wax lu baax wala ñu si wax jàmm. Képp koo xamante ni munoo si wax lu baax wala munoo si wax jàmm, ngelawaay na nga noppi. Seen yaay génn na wax, man mii bokk naa si ñi jël seen yaay. Mais dégg nga li mu wax, buur? Est-ce que seetaan nga mère bi li mu wax?
Xam nga Doudou, bon, man image bi gis naa ko comme ñëpp. Xëy na des fois les images parlent. Wallaay gisuma problème bu war a mën dox ci diggante Salif ak Balla Gaye 2. Man buur laa wax, xëy na bëgguma bokk ci ñuy dugg ci problème jàmbur, wax dëgg Yàlla, mais dama jàpp ñoom ñaar ñëpp sumay frère lañu. Su problème amee seen diggante, nañu delloo seen xel. Simba xol bi dara nekku ci. Salif nit ku am respect la. Le linge sale se lave en famille. Ñi ma dégg ñëpp ñu yor micro di ci wax, ñu ngi wax lu ñu xamul. Parce que la ñuy wax lépp day jàmb rek, wala la ñuy wax lépp day yàq rek, amul benn njëriñ. Donc nañu bàyyi cette famille là tranquille, buñ ci mënut a wax lu baax. Balla Gaye ak Sa Thiès ñoo bokk li ñu bokk. Balla Gaye 2 mooy lépp Sa Thiès, léppam. Donc Salif bu fekkee dafa mer, na delloo si xelam, na delloo si xolam, xam ni ku la bàyyiloo say bokk jàpp na ay bokkam. Képp koo dégg mooy la bàyyil say bokk, jàpp na ay bokkam. Kon bul nangu kenn ku la bàyyiloo say bokk, surtout mbokk mu mel ni Balla Gaye 2, nga xam ni sa lépp la, amu leen benn problème. Donc il ne faut pas se laisser faire. Mooy nii la waxee, nee la waxee, warul woon waxee nii, moo wax kii lii, wax kee lële, wax kee déedéet. Bu ñu accepter loolu. Mooy diggante bi buñ ci xajal kenn, man ak sama morom ak ma Samba ak ma Paate ak ma dem, buñ ci xajal kenn. Sa Thiès na jël Balla Gaye def ko muy magam di sëriñam. Na jël Balla Gaye di def ko muy magam, def ko muy sëriñam, parce que mooy magam. Nit mën ngaa mag ku ne, waaye munoo mag sa mag.
Wallaay dëgg la.
Du dëgg.
Mënta ne.
Donc nañu daw loolu, nit ñi sax di remarquer ni que y a quelque chose. Ñoom waa ñoom bu ñu nangu loolu quoi. Pour man Demba Saliou mënoon na ko gën a camoufler, mënoon na fa gën a toog, mënoon na fa gën a yàgg, ba nit ñi li ñuy xalaat sax ñu bañ ci am benn njort bu ñaaw. Donc ñu ngi leen di ñaan rek jàmm, nañu dellusiwaat waxtaan, xam ni ñoo bokk seen lépp nag, wax dëgg Yàlla. Tey nit nag bu ñu bokkee si seen lépp nag dañuy ànd. Doonu ñu mën tàqali ko, dañuy ànd. Doonu mënuma la bàyyi, su ma la bàyyee amul njariñ, keneen laay jàpp, te ka may jàpp du la ëpp. Donc balaa càng naa la téye, mënuma bàyyi waagaan, mënuma bàyyi sëriñ, mënuma bàyyi sëriñ Saliou. Maanaam nit bu fekkee ne que dafa am koo xam ne mënu ko bàyyi, la koy war mooy mu jàpp ko. Soo dem seen jabar yi ni ñu àndee, Jabaru Sa Thiès, Buri Bàccali, ñoom Sumbulu, Parce que mënuñu bàyyante.
Ndeysaan, wallaay dëgg la. Seen rakk bi.
Ah, mais ñu mënut a bàyyi, dañu ànd. La ci des yëpp, gars yi nga bëgg a jël micro, way way dañu am problème. Sa Thiès ak Balla Gaye dañu am problème. Way way, loolu mooy dëgg. Et après, qu'est-ce que tu y gagnes?
Loo si gagné?
Bu ñu amee problème après, ça ne te concerne pas. Sant loo saaxo. Man Ngom laa sant. Donc pourquoi vouloir ménager ces champs là ci loo xamante ne que tey bu amee wala bu sottee tey yow doo ci gagné dara, amul njëriñ.
Ndeysaan, Waagaan mi ngi noonu. Xanaa ñu wàccee kàddu yi rek. Lii lañ leen indiloon, mbokk yi, Buur ak Duudu. Defe naa ni waxtaan wi neex na, dégg ngeen fi dëgg, waaye dégg ngeen fi làmb. Buur nii la koy defee saa su ne, diggante Siteu ak ki nga xamante ni mooy neex a faral dimanche Modou Lo, doomu ndeyu Papis Xarañ Lo. Ñu ngi koy ñaanal ñoom it Yàlla defal leen jàmm. Chaque jour mooy li may wax rek, gars yi nañuy bañ di waxee nafsu bakkenu jàmbur, tey bañ a wax, tey waxee suñu nafsu bakken. Ñaar ñu féewaloo, même bu ñu féewaloo ba nga xam ko, jëmal xool na woo yore puso di ñaw, te loolu moo am solo. Buur, looy tàggoo?
Waa Doudou, xanaa di tàggu ñëpp rek, ah, comme d'habitude, di wax gars yi rek, ku fekkee ne que ku ci ne am na lu ma wax ci samay wax mu tàngal sa xol, maa ngi la koy tuubal. Jubluwaay bi du loolu, Yàlla xam na ko. Supporteru Modou Lo yi, bu fekkee ni may waxee ci Modou Lo ça ne les plaise pas, maa ngi leen di jéggalu wax dëgg Yàlla. Supporteru Siteu yi, tarkindaa yi, su fekkee ni may waxee peut-être dafa leen déranger, maa ngi leen koy tuubal. Di nuyu Dogo nag bu baax. Dogo di kenn ci Siteu. Da ngay dégg Siteu buy wax moom lay tudd Dogo, nekk ca bitim réew, moom tamit di grand bu baax, sincèrement parler. Dogo, buur a ngi lay nuyu. Dogo, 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 Dogo la grand tarkindaa. Di ndokkeel ñëpp rek, duur di leen wax ni bii projet ñoo ngi ci liggéey, nañ ñu ñaanal Yàlla. Mooy projet bi ñu nekk, lu ñu gëm la. Projet la boo xam ne dañ ko jëlee fu dara nekkul, nekk ci ñun ñëpp ñu ànd ci gëm ko. Donc nañ ñu ñaanal, bu ñu gisee loo xam ne peut-être gis nañ ni que mu ngi yàq wala baaxul, nañ ñu ko signaler, dinañ ci def suñu kemtalaay kàttan. En tout cas on est là, te gëm nañ ne que danañu contribuer lu bari ci sphère médiatique bi. Xanaa di jox gars yi dig daje rek, duur ba bàyyi incha Allah.
Zarko, contrat bi 10 000 la la si jox.
10 000 la ma ci jox. Ku ñàkk jom, Duudu, da nga tudd ku ñàkk jom, Duudu.
Man maa nar a dee rek bu ñëwee.
Tudd nga nit ku bon.
Zarko sa xarit la de.
Duudu, tudd nga ab saay-saay.
Sama waay la de, man de moom sama waay la.
Duudu, tudd nga koo xam ni waga la, waga de première classe.
Bu bàyyil mbër waay.
Mooy Zarko Alanda bopp si ndax. Duudu, Zarko war nañ ko jox avance su 15 millions, jar ko jox ma ci 10 000 francs. Nii la demee, damay wax bu yeboo après nga wax lu la neex muy dëgg. 2000 la ma jox. Yaa fekkee rii ba fële lañ ko fekk église bi, 2000. Man mi géwélu juddoom man.
Non mais mbër dina dolli.
Du dolli, amul.
Non, xam nga pourtant wax na ma ko de, mbër.
Amul jom jooju.
Mbër, sa géwal mi ngi lay xaar, buur géwal.
Di nga ruus.
Man moom mos naa ba mosaat mosaati man moom.
Billaahi di nga ruus.
Jàmm rek laa lay ñaanal yaag Papa Bari Bari foofu ngeen nekk. Yàlla defal leen jàmm ba ngeen ñëwaat.
Billaahi di nga ruus.
Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ngoonu lu làmb Duudu ak buur, di leen jox dig daje ba beneen, waaye di ziar Waagaan Batman Choose. Xam naa buur war na fi am ay dàll, dinaa ko koy indil Batman Choose. Ku bëgg dàll yu rafet rek demal Colobane. Waagaan kii da siy dal, non da nga siy sol.
Ma ni maag Waagaan daal teraanga ji ñu mosul mënuñu koo nettali.